Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo ma sib naa la. Ah, àdduna, àdduna.
Écoute sur RFM.
Xañ nga ma sama waay.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf équipe technique bi, Makhtar Lom Passepartout, Mame Dieye, maa ngi lay nuyu, Yacine Digital, maa ngi kontaan ci yow. Auditeurs yi déglu RFM, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Mën ngeen ñoo déglu ci RFM 94.0 fréquence ba la, waaye ñu ngi ci suñu page Facebook RFM l'officiel. Ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois. Baan, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye. Baan, noo def?
Waaye maa ngi lay sant rek di la ziar. Dama waaw, man moom dama defoon affaire bi day nooy pat tey ji day nooy sax.
Waaw.
Moo tax ma xaw a.
Kon ne nooy ba kañ?
Waaw, man de xam nga rek.
Màggal gi jeex na bande.
Ma ngi koy ñuy sant Serigne Touba bu baax.
Ñiy liggéey mercredi xëy nañu ba liggéey.
Waaw.
Am na ñu ma xam. Liggéey nañu alxamis ak ajjuma.
Waaw, man daal.
Ay journalistes yu mag ci kër gi.
Man daal maa ngi doon, man daal xaw ma li Maa ngi woon ci liggéeyu sëñ bi daal.
Yooyu moom ku leen fonk la.
Man daal maa ngi woon Touba. Liggéey bi ma doon liggéeyal sëñ bi nag, ku mu neexul nag ma bindal. Nag ma bindal Demande d'explication.
Kan moo ko sañ?
Maa ngi woon Touba di liggéeyal sëñ Bass. Waaw, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér te ñu yàgg a màggal. Di ziar ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, lu ñu fa ñaan ca màggal yàlla na ko Yàlla nangu. Yàgg gi ma yàgg Touba nag, ku mu neexul nag ma bindal demande d'explication.
Neex na ñëpp Baan, neex na ñëpp.
Waaw.
Yàgg gi moom ñëpp la neex.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la baal wax te di la baal. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Yàgg gi neex na ñëpp.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal di wax ne toog nañ semaine boo xam ne déggante wuñ ci xalaas. Nit ñi di wooye fu nekk. Léeg-léeg ñu woo la ne la passe partout laa woo ci 77 157 17 moo ma jox sa numéro. Dañu bëgg xam fu ngeen toll.
Wallaay dëgg la.
Ñii naan ma gis naa Aba ca jaaykatu ginaar ya.
Dëgg la de.
Kii ña doon def anniversaire.
Waaw, ca KFC. KFC.
Ga, waaw. Ñii naan ma gis naa Aba kër kii ba baan kër Cheikh Bass Abdou Khadre.
Waxal rek KFC.
Mënoon ngaa toog ba gàmmu ga nag.
Ah.
Mënoon nga ko de.
Kon mën na maa gont de.
Waaw, mënoon ngaa toog ba gàmmu ga. Mais daal ci gàttal.
Ma gont.
Moom la engagé rek.
Toog ba gàmmu ga, ñi daal ñu ngi sant ñëpp.
Jaajëf.
Di féliciter seen baay nag. Suñu baay, suñu pap Youssou Ndour.
Màggal gi day liggéey nañ fi de.
Yow maa ngi ci académicien
Mu ngi ci académicien.
Académicien, ah waaw, boobu il faut ñu féliciter.
Yow Youssou Ndour liggéey ci màggal gi.
Dañ ko def académicien.
Ah Youssou Ndour.
Groupe bi lañu wax. Groupe bi.
Man Youssou Ndour lay waxal.
Ah, man dama def ni liggéey bi mu liggéey ci màggal gi laa tax.
La personne de Youssou
Troisième sénégalais.
Waaw.
Bu nekk académicien.
Ah.
Ginnaaw Léopold Sédar Senghor.
Waaw.
Académie bu France.
Waaw.
Ginnaaw sculpteur ki doon def affaire sculpture Ousmane Sow.
Waaw.
Académie bu Paris.
Ah.
Moom académie royale bu Suède.
Waaw.
Xam nga raay boobu ñaata millions ngi sénégalais lañu.
Wallaahi.
Yàlla bokk ci ñett ñi mu ko mës a cërale ci réew mi. Kooku dafa laaj ab taxaw seetlu, dafa laaj jaajëfal ko. Man loolu la yax nga am liggéey nañ ci màggal gi.
Ah non, man foofu dinañ ci jëm, mais xam nga boobu it am na solo, liggéeyu màggal gi am na solo, waaye bii ndoo gën war nañ koo gën a biral nag, et puis gën a expliquer nit ñi mbir mooma lan la. Expliquer ko pour nit ñi xam ko, xale yi xam ko, mag ñi xam ko, ñëpp xam ko. Te nit ñi su ab doomi réew mi su amee lu baax na ci ñëpp jóg ñaanal kookee. Waaw, ba pare topp ca yoon wa. Waaw, pour nit ñi mën koo mën a toppandoo pour mën a yegg fa mu yegg. Voilà, ñu ko koy féliciter di ko ñaanal yàlla na doon ndamu réew.
Moom ci weer bi mu ko nekkee sax, moom weer bi moom xam naa ni moo ko moom. Weer wi ci anniversaire am ci la juddu, weer wi ah nekk ci, am na ci ay raay yu baree baree bari, nekk ci académicien ci école bu mag boobu nga xam ne école musique la nekk ci Suède, nga xam ne ay ndaanaan rek ñoom ñoo fa nekk.
Weeram la.
Buñ la xoolee ba nangul la ci li nga nekk ci wàllu musique, ñu xam ne Youssou kon c'est une référence. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Yàlla may ko mu yeggee ak sagom. Léegi nag groupe RFM gi nga xam ne ak Groupe Futurs Médias li ñu def ci màggal gi tamit, loolu moom c'est à saluer. Loolu moom waaw.
Waaw, ñuy féliciter Waaw, télé bi.
ak ñëpp teg nañ seen bët.
Suñu yaram yi fekkee wu ko de.
Ah waaw, noonu jaabante.
Chaque jour may dégg kaay tey yaakaar na daa ca bokk.
Non, c'est que li ma ci neex Njaay mooy teel a dem gi. Teel a dem gi ak di mujj fa. Ñoo fa njëkk, ñoo fa mujj. Liggéey bi rafet na, sell na. Et puis li gën a neex mooy da ngay nekk biir Touba di romb ay nit di ko commentaire. Di maanaam nga romb ay nit nii duñ la sax gis, ñuy gërëm liggéey bi nga xam ne moom la RFM di liggéey ak TFM.
Askan wi rek.
Waaw, ñu ciy remercier bu baax a baax Ndiaga Ndour mooy directeur télé bi ak El Hadj Assane mi nga xam moo ne ci rajo bi ak waa Lobs, liggéey bañ fa liggéey site internet bi. Comme daal man ba ma toogee na ko Birane waxee woon xalif bi, noonu la ko gars yi liggéey. Ni ko lépp loo xam ne yor nañ ko rek ci wàllum matériel wala wàllum jumtukaay.
Alali Serigne Touba la, nañ ko indi ci màggal gi, liggéey ci. Te defe naa ne noonu la
gis. Te bu événement amee, dañuy pousse programme yëpp dem ci li nga xam ne mooy événement bi. Loolu c'est très important.
Cheikh Abdoul Ahad ko waxoon. Ne Touba bës a ngi ci bës yi, lu waay fonk di nga ko fi indi.
Dëgg la, dëgg la. C'est très important.
Joojaay wéy di am rek.
Am na solo. En tout cas, félicitations à toute l'équipe. Donc na ñëpp am jàmm quoi. Na ñëpp am jàmm.
Da ngay wane ni yaay numéro 1.
Macha Allah, am na solo de. Am na
Ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki dem Amérique, États-Unis d'Amérique, moo xam dañ faa bëgg a jàngi, wala ñu bëgg faa dund, baa ñu bëgg faa dem yeggale seen ay études ci gàttal, bëgg faa dem mais en toute légalité, maanaam bañ fa am benn problème. Amul say papier jeex na, amul lii, maanaam bëgg faa dem gagner green card dem fa, nañu woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22. Nga tenter sa chance. Am nañu stand yoo xamante ne ji dañ leen ko tegal ngir ñi bëgg a gagner green card mën a dem fële ci Amérique en toute légalité. Amul ay jël ay gaal, amul ay tukki des ay sans papier, yooyu yëpp ñoom dañ ko fi bëgg a jëlee. Am nañu stand fële nga xam ne moo di monument Obélisque, am stand rond point JVC, am stand rond point Abass Ndao, te am na yeneen stand yoo xam ne nee nañu ñu ngi koy bëgg a samp fu mel ni biir université wala ci buntu beeg yooyu, en tout cas zone boobu noonu. Lépp rek ngir jàppale leen, mais également ci partenaires yi ànd ak xalaas. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère dañ cee bokk, mooy ñi ñu indil gaamu vite fait nga xamante ne ji bu njëkk da nga doon jàmbat gis bu nawet amee nit ñi di jàmbat yooyu metti. Naam, yooyu am na, mais ci ñi mu am mooy ñi dul jëfandikoo vite fait, parce que gaam la boo xam ne dafa am cuuraay bant, am pompe, am également gel, am ki nu tati crème booy diw ci sa yaram, mu lay tàggale ak ay yoo. Loolu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi. 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38.
Am na solo, am na solo. Baan na njëkk tey na mujj tey ngay attaqué xaas, sama rakk lay denc.
Kanti?
Xaas mi nga attaqué ba site internet yëpp bind ko, na njëkk tey na mujj tey.
Ndiaye.
Miinu ma xaas, xaw ma xaas, mais sama rakk lay denc.
Ndiaye.
Foofu rek laa yem ak yow.
Ndiaye, man maa gën a weex.
Dama lay wax rek, dama lay wax rek, loolu na dakk.
Ndiaye Ndiaye, magum jëm mu màggali. Def 10 fan Touba di sant Serigne Touba, jékki-jékki internet bi am Ndoye Bane indi Ndoye Bane am Ndoye Bane, man yëguma tinuma.
Xaas day dóor yow, loolu ma soyoon.
Waaye déglu ma rek.
Luy wax déet man damaa xamul lu xew wala.
Bàyyi, bul def, bul tooñ comme ni ñëpp tooñee.
Kon kaay, kaay, kaay.
Gars yi dañoo jël émission ba ma def ca quartier général ba. Xam naa enquête su gars yi suñu def enquête, dañuy def enquête fépp li ñuy dugg, fépp foo mus a jaar, foo mus a def émission, dañ ciy dugg. Gars yi jël ci enquête bi ñu jël, maanaam fa ma doon defee quartier général, wax ya ma wax, ñu boole ko ci seen papier. Man yëgu.